1000 francs la. Léegi ñoom dinañ am souvent 10 voyages par jour, kenn ku nekk. Waaw, voyage 1000 francs, dañuy am ay 10 000 francs. 10 000 francs boo ci génnee ration fas yi ak moom ci boppam ration am, di nga dese dara daal.
Ñu gën kaa xam ci Badji, charretier bi ñëwaat na rek ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu jànkonteel ci kaw tali bi.
Jamono bi moom xaw naa dëgër lool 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 suñ côté, ñun borom saret yëpp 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 yëpp, parce que par yenn saa yi am na benn côté yooyu jaar sax ñu ne la war a jaar côté bii, war nga wut plaque, war nga dagg nii, def def nii def nii daal. Waaw, ñun daal amuñu doole daal ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla. Te borom saret tam nit yi ñu ko war a fonk lañ. Da nga dajeek ay borom oto yoo xam ne dañoo réew a réew ba nga xam ne maa day taali, dañ lay sànni loxo, par yenn saa yi sax ñu bërëxal saaga. Man de sama saret am na cour, am na jaasi, comme que aw ma papier, aw ma dara, aw ma doole, nga ne kii daal wala kaana la wala wakit la wala miskin. Loolu jaaduwul, nit warul xeeb doomu aadama.
Charrette yi nag ñoom ñi le sax ñoo ngi concurrencé ñi nga xam ne ñooy taxi bagage yi, rawatina tricycle yi nag, wante rek moo ngi tax ay ndaw ñu bëri yi nga xam ne ñoo ngi jóge ci yeneen dëkk yi ngir ñu mën a daan seen doole.
Mangoog lu jëm ci njaboot gi ak itamit allaitement maternel, fexe ba nampale xale bi wenn loole itamit ñu gis ko ci réew mi, am na ñu koy amal nag fépp ci place publique yeeg woto yi. Gis-gisu askan wi ci googu lépp doxalin, dañ ci teewlu Njake Mbay.
Jigéen ñu bari tàmm nañ di nàmpal seen doom ci mbooloo. Soxna si ñu dajeel jàpp ne lu ni mel yiwul.
Loolu moom yiwul sax bay rafet, ndax yaakaar naa ne boo amee sa doom bëgg mu barkeel, màgg, macha Allah, tekki lépp, ci sutura nga ko war a defee. Mooy nàmpal, nàmpal ci sa biir kër. Waaw, nee nañu sa biir kër booy nàmpal sax da nga dugg sa biir nekk toog nàmpal.
Soxna si jàpp ni nàmpal sa doom ci mbooloo ab ñàkk kersa mi ngi ci.
Boo yoree sa doom nu mu xiif xiif, man je préfère nga ñaan, nga jàdd ci benn kër, nga ñaan leen, nga toog nampal sa doom ba mu suur, nga bootaat ko, parce que lieu public yi rafetul. Xamoo ban bët ngay jàng na, xamoo kuy romb, xamoo nit ku baax. Suñu maam yi bu ñu daan nampal ci biir néeg la ñuy toog wala ci seen ëtt, ñu nampal xale bi ba pare, après mu jóg ñu fooy, ñu continuer seen liggéey. Man de rafetluwuma ko.
Mère Astou di bàjjanu gox ni yaay yi nàmpal dañoo war a dellu ci jëfi ñoom maam.
Boo leen xamalee sax dañ la faale. Xale tey génération bul faale lañu, duñ la faale de, ñoom li leen neex rek lañu xam. Góorgóorlu rek, xam ni doom dafa riche, doom lu riche la, te am na loo xamante ni boo ko defee, boo bëggee dara ci sa doom, faw nga góorgóorlu ci. Sooy nàmpal doo génn, waroo dem fenn. Ah, ñun daaw ñu ko defee noonu, wax dëgg Yàlla, di nàmpal ci mbedd ak di dox di nàmpal, daaw ñu ko defee noonu. Da ngay toog nàmpal sa doom.
Nàmpal sa doom ci mbedd muy jëf ju jigéen ñi ñu dajeel soppul. Ñu ñuy xamal ni jigéen ñi war nañoo gën a seetaat seen ay doxalin, rawatina ci wàllu nàmpal.
Mangoog lu aju ci weeru koor gi, am nañu ko tàmbale tey ji ci àllarba ji, démb ci talaata ji tamit am nañu um koor ñàkk a ànd woorandoo ci réew mi. Am ñu gis ne du mbetteel saay su ne. Dañ ci teewlu reportage yu Mamou Diaby Gassama.
Sénégal tàmbali na weeru koor ci xaajaloo. Li ni mel nekkut guléet. Soxna si di àdduna rek ni li ni mel miis na ko.
Le fait que ñii di woor fii, ñii di woor suba, miis naa ko. Moo tax kenn bu ma nee gis na weer bi, wala ma xam ne suba waa Màkka sax dañuy woor, damay ànd ak ñoom yéene woor. Weer bi daal benn weer la. Sous raison bi rek, kenn bu nee gis na weer, amaana warul nekk loo xam ne daf ko inventé. Bon, nit tey jii doo jël engagement kooru nit nga ciy inventé, bon.
Góor sile di wax lan moo waral Sénégalais yi duñu commencé ndoor ndoxtelu ba supp weeru koor.
Donc suñu demee, ñii di commencé tey, ñii di commencé suba, malentendu yooyu yëpp mën na am ay raisons yu bari nag, c'est-à-dire comme par exemple commission bi nga xam ne tout le temps moom la ñuy xaar te nit ñi d'accord wuñ ak moom. Man mi dëkk Tivaouane tey jii, même su commission bu waxee, su may wootee laajte waa Tivaouane ndax woor nañ, suñu wooree ma woor, suñu wóorul ma xaar. Même chose pareil, ki nga xam dafa dëkk Touba dafay woote ki mu yaakaar Touba pour laaj ko.
Duma duut baaxam tuuma kenn, loolee nekk kadduk étudiant bile.
Man du ma jékki-jékki rek accuser nit ci loo xamante nii ne awma ci tous les renseignements, parce que certainement ku ne ak ni ngay doxee, ku nekk sa ngëm-ngëm, te dañ ne lakkum diini kum waliya diin. Ba ñu juddoo ba léegi tamit lii dañ ko fee fekk. Jàllul ñu fi nekk di andi ay féewaloog yooyu noonu, nañ rafetal lépp. Jullit jullit la, nga xam ne suñu boroom moom moo yor lépp, moo xam li baax ak li bon.
Donte sax xaajaloo am na ci doxtelu bésub weeru koor, bu ñu sukkandikoo ci ña nga xamante ne ñoom la jot a sëqal ab waxtaan, moo di ne islaam benn diine la te kenn mun ko xaax ñaar. Lu ci gën am solo moo di ne yéene leen te jàmm ngir Sénégal jëm ca kanam, boole ci sax di ñaan Allah subhanahu wa taala mu nangu kooru ñépp.
Mangoog weeru koor googe ñu jàpp ne naafila buñ ca yeggee, juma yi dañuy tàmbale fees ak jàkk yi, lim bu takku ci ay doomi aadama di fa ne ngir amal seen naafila, ndax bi la yoon daañu sàmmonteeg mesure barrière yi, lu demee ni masque ak yeneen ak yeneen. Ana naka lañ koy waajale? Dañ ci teewlu reportage ga ñu amal ca juma ba ne ca Grand Yoff. Dañ ci teewlu Ndeye Anta Dieng.
Masque, gel, sijaada, ñu sorante, loolu mooy tegtal yi yu jumaa yi teg ngir def naafila gi ci weerum koor bi ak xeex li di mbas mi. Bu ñu sukkandikoo ci imam Pape Omar Kane, lépp yemm na.
Itamit ren jii nga xam ne Yàlla def na feebar bi wàññeeku na, incha Allah ñu décidé itam ne dañuy naafila. Naafila yi ñuy faral di ñu fas yéene def tamit noonu rek, incha Allahu taala, respecter mesures barrières yi, gën a sensibiliser nit ñi, waxtaan ak ñoom, xamal leen ne kat feebar bi naam mu ngi wàññeeku, waaye feebar bi kat mu ngi fii ba tey. Kon boog daal ñun yooyu loolu la ñu fas yéene daal doxale. Yàlla defal ñu sutura gu toll ne nag ñun daanaka mag lañu, mën nañ ne troisième âge jëm quatrième âge, mais am nañu ndaw yoo xam ne ñoom la ñuy organiser, ñooy taxaw ci bunt yi, ku ñëw ñu wax ak yow.
Ca jumaa HLM tamit lépp yemm na.
9 heures la ñu commencé naafila dem ba 9h30. Mesure yi ñuy jëlee mooy bu njëkk li docteur yi joxe rek, mooy sol masque, ànda ak sajaara, dafa diggante ku nekk sa ñaar diggante sa morom mu nekk lu mu gàtt gàtt mu nekk 1 mètre. Mesure boobu la ñuy jëlee fii. Waaw, am nañu gel lu bare, ku dugg rek